Yéen a ngi seetaan Laabiré TV. Vous regardez Laabiré TV.
Wasalaatu wasalaamu ala ashrafi al anbiyaai wal mursalin, sayidina wa mawlana Muhammadin al makin, wa ala alihi wa sahabatihi wattabiina lahum bi ihsanin ila yawmi ddin. Bokki jullit yi teew yëpp, bokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu nuyoo ba gën a sell, di leen wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Di leen ndokkeel it ci bés bi, di am mbégte lool it ci teewe gi. Muy bés boo xam ni bés bu am solo la ci waxuma sax yoonu murid, waaye ci diine islam jëpp, ndax bés la ngir fàttaliku si Yàlla mi nu bind. Bis la bu ñuy fàttaliku yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye bis la bu ñuy yeesalaat ak Cheikh Ahmadul Xadim ci suñuy xol. Bis bi dañ koo taxawal ngir du am solo, muy xasida yi ak Cheikhul Xadim. Xasida yi Sëriñ Tuubaa nag ci am murit jamono bu ne war nañuy seet nu ñu ko saytoo, war a seet nu ñu koy wagale, ndax mbir mu mën a doon bu ko nit ki téyelul boppam, kenn du jóge fenn ñëw di ko ko téyel. Te ñaari bayit a ngi nii yu Sëriñ Tuubaa wax, yooyu jar na bés bu mel nii ñu di ko amal semaine bu ne wala weer bu ne. Ñaari bayit a ngi nii wax, mooy dafa wax ni fa ma dugg muy kuréelu Yàlla ba mu tànn la ma ca dugal mooy samay xalima. Damat niyal aqlaamu lil jundil kiram wa qaada lillahu biha xayra maram. Dafa wax ni xalima yi samay xalima yoo ma yóbbu ba boole ma ca kuréel bu tedd ba, te ngën ji lu dee fi sàkku it ci sama xalima yi la ma ko sunu borom maye. Gannaaw nag sëriñ bi la ko boole fa mu bokk, lim am lépp li ko ko may nangam la mu joxañ nu ko, loolee war nañ ko fonk. Bu nu ko fonkul nag kenn du jógee fenn dina ko fonkal, ñun ñoo koy fonkal suñu bopp. Dellu wax ne tabassama al muxtaaru min jinaasi munzu bihi munzu bada bihi bukkal xannaasi. Wax ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam samay jinaas daf ciy muuñ, waaye noonu muy muuñ loo yonente bi nag noonu lay jooyloo Iblis. Muy lu tax ñu war a faw xasida yi. Mu doon mbir moo xam ni dafay bégloo yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Kitaabati tubashiru almushafaa wa inda iblisa tafuuqu midfaa. Wax nañ dafay bégloo yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, te diis na ci Iblis diisaay goo xam ni mu gën a garaaw kanu ci moom kanu. Muy lu tax ñu war a fonk xasida yi, seet nuñ koy wagare. Kon bis bi mu ngoog bis la buñ jagleel xasida yi ngir seet nu ñu koy saytoo. Dadi nag sunu borom tabaraka wa taala moo bind doomu aadama. Bi mu bindee nit ñi dafa leen a def ñu wuute ci ay jëmm. Gis ñaar ñu niroo ci jëmm bay benn lu jafe la fi mu toll nii. Man nga ni niroo nañu de, waaye saa bu ñu teewoon ñoom ñaar rek nga gis juyoo ci ñoom. Waaye noonu jëmm yi wuutee ba kenn mënut a gis ñaari jëmm yu niroo bay benn, noonu la xalaat yi wuute, noonu la gëm-gëm yi wuute, noonu la gis yi wuute. Moo tax lépp loo gëm ba àttan caa xeex, àttan caa joxe fa bakkan ngir mu taxaw, nit weddi na ko ba àttan caa xeex, àttan a joxe bakkanam ngir mu bañ a taxaw. Loolu lu ma ci xam. Lépp loo gëm, gëm ko 100% ba àttan a joxe sa bakkan ngir mu taxaw, nit weddi na ko 100% ba àttan a joxe bakkanam ngir mu bañ a taxaw. Lu mat ci xamal.
Waaye li kenn nattablewul nag, wala boog benn jullit du ko nattable, mooy ne sunu Borom bi muy bind mbindee fii dina ne bind ngir ñu jaamu ko. Loolu yaakaar naa benn jullit di la ca des muy loo xam ne yaakaar naa benn jullit bu ci wuute, mooy ni dafa yónni yonente yi ngir ñu leeral jaamu boobu, xeetu jaamu boobu. Loolu ba tey yaakaar naa wuute du ci am. Sa doomu aadama, sunu Borom bi mu ko bindee, daf ko bind mu doon aw xott, xamul dara, mënul dara, amul dara. Suñu Borom ba mu bindee doomu aadama, daf ko bind mu doon aw xott, xamul dara, mënul dara, amul dara. Am na ci xadiisul qudsi bu Abu Dar nettali, jëlee ko ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ci li muy nettali ci waxi Boromam, mu wax ne: yaa ibaadi kullukum dallun illa man hadaytu. Yéen ñépp a réer ba mu def ki ma gindi. Mu dellu wax ne: yaa ibaadi kullukum aarin illa man kasawtu. Yéen ñëpp a rafle ba mu des ki ma wodd. Dellu wax ne: yaa ibaadi kullukum jaa'iun illa man at'amtu. Yéen ñëpp a xiif ba mu des ci ma dale. Ba ci yonente bi sax sallallahu alayhi wa sallam, li ko sun Borom wax mooy: lan mooy ak ngëm xamoo ko woon, lan mooy alquran xamoo ko woon, dëkk ma di la ko xam. Maa kunta tadri mal kitaabu wala al iman. Ba ci yonente bi sax xamoo woon lan mooy alquran, xamoo woon lan mooy ak ngëm, waaye ak leer. Walakin jaalnaahu nuuran nahdi bihi man nashaau min ibadina. Dañ ko def mu doon ak leer boo xam dañuy seet fu ñu neex ci suñuy jaam ñu gindee la ci. Kon mooy ki sunu Borom wax yu gi mu jotli ko nit ñi, nit ñi jël ko. Biñ demee ba gisatuñ ko nag, la fa des mooy ñu seet lettre boobu mënu andiloon nan dañu koy dégg. Ay diggéen rek ci nekk ginnaaw. Mu mel ni gannaaw bu yonente bi demee bàyyeenu bataaxel bi, ñuy seet nu ñu ko dégg. Ku ci ne saw déggin rek nga mën a génn. Waaye nag la imam Malik waxoon, amul kenn koo xam ne da nga dégg ñëpp jël na soo déggee. Amul kenn kuy dégg te du la nga dégg dañuy seet lu ñu ci jël, la jël ñu bàyyil ko. Ma min ahadin illa wa yuxadu min qawlihi wa yurad illa ba mu des borom barab bi mu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Jiyoo saxaaba yi defoon nañu ko. Ñi leen topp taabi'oon yi ñëw di juyoo, kii ni nii la, kii ni nii laa ko gisee. Loolu moom mbirum doomu aadama la. Kon jóg ngir dindi ak jooyoo ci àdduna dafa koy def. Ak juyoo du fi jóg bu mukk, loolu sunu Borom wax. Waaye nag da di ñay dajaloo, di booloo, di jàppalante, di dimbalante ci lu baax, ñooñee ñooy ña sunu Borom yërëm. Wala yazaaluuna muxtalifiina illa man rahima rabbuk. Ña mu ca génnee ci juyoo bi mooy ñi sunu Borom jublu yërëm. Yàlla na ci sunu Borom boole. Ku mel ni kon diine ñetti xaaj la, comme ni mu dikkee ci xadis bi ñu tuddee xadisu Jibril, Umar ibn Xataab nettali ko. Ñetti xaaj la. Benn bi mooy liimaan, te école tawxiid, wéetal suñu Borom, am école bu ko représenté muy liimaan boobu, ak l'islam, te fuqahaa yi représenté ko ci école, ak lihsaan, te la ko représenté mooy tasawuf. École yooyu yëpp nag, li gën a tax gën a lëng ci li borom xam-xam yi d'accord mooy ne lu ci ne dees na ci def ijtihaad. Muy école tawxiid, wute nañ ci ay déggin, kii ni nii la, kii ni nee la, kii ni nee la. Waaye li ñu ci ñor ñun mooy li ci doon ngir yi ahlu sunna, ñi nga xam ne ay ngir lañ yu dëppoo ak sunna, wuute nañu ci ñetti ngir ci wàllu tawxiid, muy madhabu Abul Hasan Ali ibnu Ismail al Ashari, ba ca def mooy ngirum Abu Mansour al Maturidi. Sa tas li mu wuute ñoom ñaar bëriwul, danañ koy lim ba mat juróom-ñaari tomb yoo xam ne ci la ñuy jógee.
Ngir ma ci def mooy ngirum Xanaabila yi, te moo siiwee jamono bii ñu toll, al madhabu salafi. Madhabu salafi dañ koy tudde, waaye amu ci benn ngir ci ngir yooyu bu doonul madhab salafi. Salaf bu ñu ko waxee mooy ñetti xarnu yi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni ñoo gën ci aw xeetam, te amu ci lenn ngir ci ngir yi bu ci wéeruwul ci ñetti xarnu yooyu. Kon ngir yëpp ay salafi yoon. Moo tax benn docteur bi ñuy wax imam boo fi dafa daal ab téere tudde ko asalafiya marhalatun zamaniyatun mubaraka la madhabun islami. Moom nee na ab temps la, ay jamono la yu fi jaar yu baax rek, waaye nag du am ngir, parce que bu ñu nee man maay mazhabu salafi, ñeneen ña des ñëpp ay salafi yoon, parce que seenum ngir mi ngi wéeru ci jamono yooyu, jamono yi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ñooy xarnu yi gën ci xarnu yi. Kon bépp ngir ci ñetti ngir yi ma tudd, bu ci bëgg a féetewoo sunna ni man mii rek maa féetewoo sunna, ña ci des bokkuñu ci, juum na, juum na. Buñ duggee ci cadre al islam ba tey, ay ngir yu bari la yoo xam ne mën na su ko lim, waaye ñeent yi fi gën a siiw fii mooy al madahibul arbaa, muy ngir mi nga xam ni moom la imaamu Malik jiite, wala Abu Hanifa, wala Shafii, wala Ahmad. Ba tey ngir yooyu ku ci bëgg a jàpp mel na ngir nga doon ab maliki yu ba tax nga ne ña ca des nekkuñu ci dara, mbaa nga doon ab xanbali yu ba tax nga ne ña ca des nekkuñu ci dara, mbaa nga doon ab shafii yu ba tax nga ne ña ca des nekkuñu ci dara, mbaa nga doon ab xanafi yu ba tax nga ne ña ca des nekkuñu ci dara, juum nga. Loolu njuumte la. Waaye ni ijtihaad amee ci xaqiida ba tax mu def ñetti ngir yooyu ma tuddoon léegi ci ngiri tawhid, mu amee ko ci fiqh ba ma tudd ci ñeenti ngir yooyu, noonu la ijtihaad amee ci baabul ihsaan, te mooy ak tatawu wala boog tasawuf moo ko représenté. Loolu kon moo andi limu turuq yi ijtihaad, kenn ku ne ak méthode ba ngay doxee ak na ngay wane Yàlla. Loolu moo andi turuqu suufi yi doon mutaaddida. Dëgg la sax, am na ci nit ñi ñoo xam ne la ñuy jàpp ñoom mooy sunna, maanaam diine bu ñu nee sharia dañ naan andil ma aaya alquran mbaa andil ma hadis yonent bi. Bépp déggiin boo xam ni boroom xam-xam déggoon na ko, déggee ko ci alquran mbaa mu déggee ko ci sunna, ñoom loolu dañu koy refoulé, jàpp ni bokkul ci diine ji. Loolu moo waral ñenn ci nit ñi boo nee ci ngir sàngam laa bokk, ñu ne la kon da ngaa bàyyi yonent bi pour jàpp Malik, mbaa da ngaa bàyyi yonent bi ngir jàpp Abu Hanifa, mbaa da ngaa bàyyi yonent bi pour jàpp diw. Waaye fekk ne bu amoon ak dégg dana xam ne kooku toppiwuñ ko lu dul lu mu dégg ci wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Te li wér mooy fekk alquran bu leer boo xam ne alquran la ba noppi leer ci aw déggin, mbaa mu doon xadis yonent bi buñ topp ba mu wér ba noppi mu leer ci aw déggin, loolu du mazhab kenn. Ngir buñ koy wax mooy déggin wañ dégg ci alquran mbaa ñu dégg ko ci sunna. Waaye aaya alquran bi direct boo xam ne déggin wi kenn nattable ko, lu mel ne aqimu salaa, wala xadis yonent bi sallallahu alayhi wasallam direct boo xam ne déggin wa amu ci nattable, loolu du ngirum kenn. Saa buñ nee ngir rek déggin wa borom xam-xam dégg ci alquran mbaa mu déggee ko ci wax yonent bi, loolu mot ñu naan ngir. Jamono yi jullit yi doone ay jullit nag daan dund diine, jamono yooya mbokkoo diine daan dox wér lool ci milieu yëpp. Jamono ba mu daan dox, jullit bu ne day rafet njort ci sa moroomum jullitam ba mu gënal ko bopp. Mas naa ko fee nettali ci wax ni ci xaswatul Yarmuk, maarakatul Yarmuk, ñeent ñu daan mar bay la ci li bëgg a dee, am ku tànkoon potub ndox ñëw ci kenn, mu xool moroom ja jàpp ne kenn mu ma gën a sonn, mu joxañ waa ji yoroon potu ndox bi, mu dem ci kooka. Ba mu demee ca kooka, kooka gis keneen kuy lacc la ci, mu jàpp moo ko gën a sonn, mu joxañ kooka, ñu yóbbu potu ndox bi foofu. Bañ demee ca kooka, kooka gis keneen ku dend ak moom kuy lacc la ci, mu jàpp moo ko gën a sonn, mu joxañ potu ndox bi ca kooka. Noonu lañ def ba ñoom ñeent ñëpp a faatu, kenn naanu ci potu ndox. Loolu mooy dëgg dëgg diine. Ku ci ne rek yéene nga sa bopp la nga yéene sa morom, mbaa nga yéene sa morom loo xam ne yéene woo ko sa bopp. Biñ demee nag ba ay fals dugg yu bari yàqu nag, loolu moo andi daanaka juyoo yu bari ak bañante yu bari ak ngir yu bari, ndax ku ne mën ngaa ku ne rek mën ngaa dégg saw déggin ci yor sam ngir Di ca dox ba noppi lenn boole leen muy laa ilaaha illallah Muhammadu rasulullah, julli juróom boole leen, lépp boole leen, loolu daa war a mën a nekk. Waaye nag li am solo mooy nit ki bu tànnee ba xool ndax yonent bi tax bëgguñ nga gëm ko ci ak ba bés Yàlla sax bëgguñ nga jekk-jekk rek ñu ne gëm naa nga ni gëm naa, da nga ko war a segg ba mu doy la nga gëm ko. Boo xasee xam fi ngay teg sànq nag nga teg ko fa te am fay, ndax su borom kat li mu wax mooy ñu ëpp ci nit ñi boo leen toppee danañu la génnee ci la nga nekkoon te duñu la dugal ci dara. Wa in tuti akthara man fil ardi yudilluuka an sabilillah. Ñu ëpp ci nit ñi boo leen toppee danañu la sànk wàcce la yoonu Yàlla suñu la dugal ci lu lef. Te ab jullit yonent bi ne woon na du nekk al toppe immaa, mooy koo xam ni day yëngatu ci dara, buñ ko laajee mu ne damaa gis mbooloo mi ñu ciy yëngatu képp kat, waaye foofu bu ñu ko teg xam. Loolu bëgguñ ci jullit, dañu bëgg jullit bi ñor donc ñaw koo xam lu muy dugg dina koy segg ba mu doy mu dugg ja, bu la doy rek bàyyi. Te boo waxee ba topp nit bàyyi la nga nekkoon mu doon lu wér lu la sunu borom baaxe nga bàyyi ko ngir toppee kooka responsabilité ba la ci Yàlla yan du la ko booleeg moom. Ndax Alxuraan ne wala taziru waaziratun wizra uxraa, dellu wax ne wa an laysa lil insaani illa ma saa. Seytaane sax bu waxee ba yàqal nit ki ba réeral ko, bu ko nit ki naree condamné lu mu koy wax? Maa kaana li aleykum min sultaan, boobu ma woon ci yéen wenn yoon set illa an daawtukum fastajabtum li, damaa taxaw fee di leen convaincre di wax rek yéen ngeen gëm li ma waxoon topp si ma. Problème bu leen ciy fekk yéen di ci fekk, waaye sama yoon du ci nekk. Nit ki la gën a jege ci ak bopp muy sa way juru bopp mbaa sa doomi bopp, amul benn responsabilité bu mu la yenul yow man xëy ëllëg. Kenn ku ne ëllëg yow directement yow la su borom di seq li muy seq yow, bàyyi du ñëw, doom du ñëw. Ndax su borom nee na wattaqu yawman yaa ayyuha nnaasu ttaqu rabbakum waxshaw yawman laa yajzi waalidun an waladihi wala mawludun huwa jaazin an waalidihi shay'an. Ngeen moytu bisa ngi ñëw boo xam ni doom du amal baay njëriñ, baay du amal doom benn njëriñ. Kenn ku ne sa responsabilité bopp yow dañ ko yan. Kon moo tax dañuy bëgg nit ki amu segg ak settantal ci li muy def ba la ko doy ba muy teg tànkam mu xam ko. Nit te la gën a jege ci mbokk bu amoon tànk buy metti mbaa bëñ buy metti mbaa bopp buy metti, lu mu la jege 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 métti waxee du la tuuti. Loolu képp mën na cee jànge ne wala taziru waaziratun wizra uxraa. Nit ka la gën a jege ci mbokk bu suuroon ba fër, yow nga fanaan tab si fëram googee du wàññi ci xiif bi dara. Loolu des na ci dégg ni wa an laysa lil insaani illa ma saa. Moo tax Sëñ Fallu ku déggoon Alxuraan la, fa am mag mu toogal. Biñ laajee mag ma ne ko walal aaxiratu xayrun laka minal uulaa, nu ngeen koy firee? Mu walal aaxiratu firee ne ko kooka ne ko walal aaxiratu seng yu màggat yi la Sëñ Fallu mujj a may nga defal ci sa kër ga, xayrun laka moo gën fopp ci yow minal uulaa ca sengi jàmbur yu yees yi nga jëloon ñu dumal ci ba ñu koy ne. Mu ne ko man amila saalihan fa li nafsihi wa man asaa fa alayha, noo koy firee? Sëñ Fallu ne ko waaw, boobu moom bàyyi ba tontu ko. Ne ko man amila ku tibbu saalihan tibbu neex fa li nafsihi ñeel na gémmiñam yëpp, wa man asaa ku daggu yab nag fa alayha ci kawam, ci kaw bi de. Sëriñ Tuubaa mos ta juyoo mukk ak Alquran, mos ta juyoo mukk ak sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax moom daana wax ne bu kenn ci yéen jàpp ni dañu koy tungoom di ko tàbbal aljanna. Wooteeb sëriñ bi ak wuy si talibe yi weesuwut dégg nga wooteeb suñu borom nga bëgg a wujji te xamoo fooy jaar, nga gis ku la doy koo jàpp ni mën na laa yóbbu, nga ñëw ne ko damaa bëggoon day nga yóbbu ma ma wujji, mun la bismillah, nga topp ci ginnaaw. Boo demee ba pakk yu mu xamoon ci yoon bi ngeen bëgg caa àgg, mu xamal ne lii kat fii kat pakk la, da nga def nag. Bu ngeen demee ba dallu ba nga jàpp ne da nga àgg ci kër ga, mun la àgg goo kat dañ doon noppalu du jóg. Mu ne diggante ak seen ñëpp tali bi weesu yoon. Kon Sëriñ Tuubaa mës a juyoo ak Alquran, mës a juyoo ak sunna. Ab wooteem du dara lu weesu ku togg ndab aw ñam defar ko ba mu baax mu teg ko ni bismillah. Te bi muy wootee ñëpp la woo. Ko suñu borom tawfeexale mu ñëw, Yàlla tawfeexale ko mu ñëw, kam ko defalu defalu ko. Waaye du weesuwul ku togg aw ñam ba mu ñor mu woote, te bi mu wootee ñëpp la woo.
Kon noonu Yàlla yónnee woon ay yonente ñu ñëw di leeral li taxoon suñu borom bind mbindeef yi, seeni méthode yi ñu daan jàngalee wuute, te fekk fañ jëm fépp benn, fañ jëm fépp fenn la, muy bëgg nit ñi wéetal Yàlla ci jaamu te ñu ko jaam moom képp. Noonu la borom xam-xam yi ak nit Yàlla yi juyoo ci ay méthode yu ñuy jaarale seen nit pour defar leen, waaye fekk ne jubluwaay bi benn. Kullun nag ya'malu ala shaakilati, comme ni ko suñu borom waxee, ku ne nag da ngay seet na nga mën a rek nga doxee. Moo tax Sëriñ Tuubaa laaj séddale woon na ne ñetti sëriñ am. Dafa am benn sëriñ boo xam ne cheikhu taalim la, da lay jàngal texte bi ba nga dégg ko mu bàyyi la nga dem. Am beneen sëriñ boo xam ne cheikhu tarbiya la, mooy daf lay yar nërgan ci say cër ba doo mën a cee génn. Beneen sëriñ ba ca des mooy cheikhu tarbiya, te mooy ku lay yéegee ba nga am yëgee si diggante sa borom. Bu ku ne xamee sa ab dayoo rek, bu ku ne xamee ab dayoom taxaw fa, jafe-jafe du am. Xasida yii ñu dajaloo tey nag ngir waxtaane ko, wasiila la, mooy benn yoon la bu ñuy jaar ngir defar doomu aadama. Ndax nit suñu borom daf ci boole ay baax baax yu baree bare ak i bon bon yu baree bare. Dafa mel ni ni ñu ko bindee ci ak leer bu jóge ci Yàlla, ñu bindee ko ci ngëbug suuf, ngëbug suuf bi représenté bànneex ak ya ca aju. Loolu moo waral nit mën naa baax ba mel ni malaayka mbaa mu gën ko, waaye mën naa bon a bon ba yées seytaan. Tarbiya nag bu ñu ko waxee, dañuy defar nit ki ba xaajale ñaar yooyu, ba fexe ba la doon baax ci moom ñu féetal ko ba mu fés, la nekkoon ci moom tey ay bon bon ñu suul ko ba mu ñu nërgal ko ba mu suul ba du feeñ. Tarbiya dara lu toll. Tarbiya dafa am ay yoon yu bari yu ñuy jaar ngir defar nit ki. Xam naa bokk na ci yi ci ëpp solo mooy mu tudd Yàlla lu bari ci kat. Moo tax suñu borom digal jullit yi ci béréb yu bari di leen sikar, te sikar soo fi mu lënkale ko akuk bari, mooy nay bari. Jamonoy jihaad, temps de jihaad, ida laqitum fi'atan fasbutu wadkuru llaha kathiran. Saa bu ngeen dajeeg ab kuréel ci jihaad, na ngeen sax tey tudd Yàlla lu bari. Dellu ci biir julli mu ne wadkur isma rabbika bukratan wa asila, na ngay tudd suñu borom ci suba ak ci ngoon. Jamonoy aj mu ne fa ida qadaytum manasikakum fadkuru llaha ka dikrikum abaakum aw ashadda dikra. Ginnaaw bi mu bësal lépp ci julli ci la waxe loolu, wadkur isma rabbika bukratan wa asila. Jamonoy aj mu ne fa ida qadaytum manasikakum fadkurullaha ka dikrikum abaakum aw ashadda dikra. Buñ ko bu see boole lépp, yaa ayyuha alladina amanu zkurullaha zikran kasira, yéen ñi gëm di leen tudd Yàlla, di leen ko fàttaliku lu bari. Boo demee ci Saxiixu Muslim, Saxiixul Buxaari, nga ngi fekk xadis bu Abu Musa al Ashari yu nett li jële ko ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, mu wax ne kii tudd Yàlla ak kii ko dul tudd mi ngi mel ni kii dund ak ki dee. Boo demee ci Saxiixu Muslim, yone ñu jëlee ci Abu Hurayra radiallahu anhu, mu wax ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daf doon dox ci yoonu Makka ba romb doj wu ñuy wax Jumdaan. Mu daat ne dox leen, fii Jumdaan la, daat ne sabaqal mufarriduuna, way wéetal yi day raw nañu. Ñu ne ko ñan ñooy al mufarriduuna ya rasulallah? Mu ni ñii tudd Yàlla lu bari, az-zaakiruuna allaha kathiran wa zaakiraat. Naka noonu ci Tirmidi yi ñu jëlee ci Anas radiallahu anhu, mu wax ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne bu ngeen rombee dari aljanna na ngeen fa sàmm. Ñu ne ko lan mooy dari aljanna yi? Mu ni jataay yi sikar yi, jataay yi ñuy dajaloo di tudd Yàlla. Am na ku ñuy wax Abdullah ibn Busr radiallahu anhu, nga dafa am benn waay bu ñëw ci yonente bi laaj ko ni ko man de sharia islam yi dafa bari ci man lool, ma bëggoon nga tànnal ma loo xam ni sama cay sax. Yonente bi ne ko fexeel ba saw làmmiñ bu mu dañ di tooy ci tudd Yàlla. Loolu de mas na maa laaj ci mas na maa toog ak Sëñ Saliou ne ko man de alquran ak turu Yàlla yi ak xasida dafa bari ci man lool, ma bëggoon nga tànnal ma ci loo xam ne boo ko xasee tànn dama cay jàpp li ci des ma bàyyi. Loolu sax ba ma ko koy laaj gisuma woon hadis bi, waaye mun ma bu dee alquran ak xasida moom lépp am nga ci ndigal. Bu dee lu mel ni tur Yàlla yi loo ci topp ba mu jógee ko wér baax na, waaye lu ci dul lu demee noonu nag motul li bari. Noonu la ma ko waxee. Daal may xamal ne ma xasida de téere bi ñuy wax Muqaddamatul Xidma daal laa xam ne mag ñi daanañu wax ne matul li bari, kooku mën sa ñàkk jàng yi nga di ko xaaj. Loolu la ma ci tegal. Mu mel ni kon lu ne rek, kuréel bu ne rek ña ca gën mooy ña ëpp lu ñuy tudd Yàlla.
Imam Ahmad dafa nekk li jëlee ci Muaaz ibnu Jabal radiyallahu anhu, mu wax ne dafa am benn waay bu laaj Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko: ñiy jihaad, ana ñu ci ëpp ak pay? Mu ne leen ña ca ëpp lu ñuy fàttali ko Yàlla, ña ca ëpp lu ñuy tudd Yàlla, ñooy ña ci ëpp ak pay. Mu laaj ko ci ko ñu baax ñi, ñan ñoo ci ëpp ak pay? Mu ne leen ñi ci ëpp lu ñuy tudd Yàlla ñoo ci ëpp yool. Mu tudd ko julli, way julli, ana ñan ñoo ci gën, ñi ci ëpp ak pay? Mu ne leen ñi ci ëpp lu ñuy tudd Yàlla ci seen biirum julli. Noonu la ko tuddee koor, tudd ko aj, tudd ko sarxe, lu ci ne yonente bi di wax ni ña ci ëpp lu ñuy tudd Yàlla daal mooy ña ci ëpp ab yool. Ba foofu Abubakar wax Omar ibn Xataab ni ko: yaa Aba Hafs, dahaba zakiruuna bi kulli xayrin, kon de yow sikkarkat yi yóbbu nañ yiw yëpp. Nee na yonente mi ko waaw. Xadis boobu Ahmad, Tabaraani yi ñoo ko nettali. Kon jataayu sikkar muy jataay buñ toog di fa tudd Yàlla, jàng Alquran, dafa jàng xasida, dafa am ay teggin yu mu laaj. Moom la sëriñ bi wax ci Masalikul Jinaan ni: wa udda min aadaabi dikri zakiri juluusa abdin fi makaanin tahiri mustaqbila alqiblati daa tarabbu'i aw mutawarrikan kaman salla faa'i. Mu ni bokk na ci teggini ku toog di tudd Yàlla, nga toog ci jotaay bu laab ba noppi jublu penku, sarank laayu mbaa nga bank say tànk mel ni kuy julli, ba noppi xeeñoo xet gu neex, tayiba raihatin, id la yaxlu maja la taxlu majalisu dikri ida ma yajlu min almalaikati bistimaai wa mumin al jinni ala al ijmaai. Dafa bëgg ki toog di jàng Alquran mbaa muy jàng xasida mbaa muy tudd tur Yàlla, mu toog toogaay bu jekk, bank ay tànkam mbaa mu ferank laayu, xeeñoo xet gu neex, ndax nee na jotaay bu mel noonu dadul wecc ay malaayka, fokk rek ay malaayka dañuy teew di déglu mbaa jinne yi gëm, kon nga jox leen war ma. Loolu sëriñ bi lim na ko ci teggini kuy sikar. Kan mooy Sëriñ Tuubaa? Kan mooy Sëriñ Tuubaa? Nuñ ko mën a tuddee nee na nu doon leen tuddee boppam mooy Abdullahi wa Xadimu Rasulihi, jaamu Yàlla la nangoo tuddee boppam, di ci liggéeyal Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon bu nu ko tuddee wenn tur wu dul woon, mooy jëmu ji nga xam ni dafa dégg maanaam laa ilaha illa Allahu muhammadun rasulullah, dafa dégg maanaam laa ilaha illa Allah muhammadun rasulullah, mu fab ab dundam ni ko tipp xaaj ko ci digg bi, benn bi mu jox ko laa ilaha illa Allahu, ba ca des mu jox ko muhammadun rasulullah. Bu ngeen xoolee dundub Sëriñ Tuubaa bépp, xasida yi ba xasida yi jeex, génnul laa ilaha illa Allahu muhammadun rasulullah ci ko am xeetal. Bi tawxiidun wa madxun lin nabi, sama fàggu gépp mooy wéetal Yàlla ak tàgg Yonente. Utiihu ilaahi xaadiman lil wasilati, damay topp Yàlla di liggéey sama wasila, dara am génnul laa ilaha illa Allahu muhammadun rasulullah. Ak jaamu Yàlla nit di jaamu Yàlla ngir suñ borom soxla, ndax jaamuwul Yàlla ngir xaymeem, jaamuwul Yàlla ngir ragal, waaye dafay jaamu Yàlla ngir ne Yàlla dañ ko war a jaamu di ko jaam. Walam azal a'buduhu ta'zima, musuma dañ di ko jaamu, waaye magal ko képp ba tax ma di ko jaam. Liggéey bi mu doon liggéey Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, liggéeyalu ko ngir bëgg daal, waaye daf koy liggéey ngir bëgg. Lam yujibil xidmata hubbul asjadi bal hubbu man ju'ila nuura sujadi. Liggéey bii ma koy liggéeyal, bëgg wuru sa xaalis taxul ma defal, waaye ak cofeel. Daani li ixlaami nabi hubbu zaatihi, daani ila madhi nabi hubbu zaatihi, bëgg ko moo tax ma di ko liggéeyal, bëgg ko moo tax ma di ko tagg. Kon jaamu Yàlla ak Sëriñ Tuubaa du jaamu Yàlla ak kuy commerce. Boo jaamoo mu neex nga sax ca, bu naqaree nga teggi sa tànk. Wa mina naasi man ya'budu Allaha ala harfin fa in asaabahu xayrun itma'anna bihi wa in asaabathu fitnatun inqalaba ala wajhihi. Déedéet, jaamu Yàlla ak Sëriñ Tuubaa lu jaamu Yàlla kuy commerce ba bu neexee nga sax ci, bu naqaree nga génn ci. Waaye jaamu Yàlla la goo xam ni bu neexee mu sant Yàlla, bu naqaree mu muñ. Yaa rabbi, dafa wax ne yaa rabbi in a'taytani fa shukru, boo ma joxee ma sant, wa in mana'ta fa ridan wa sabru, boo ma teree it, boo gàntalee it, ma nangu sa dogal boobu yi tamuñ ko. Ànd ak Yàlla ni suñu borom bëggee ko ànd ak moom, ndax nee na ko man'uka afdalu min al ihsaani Min malakin aw jinnin aw insaan. Ma ñaan la nga gàntal ma tax moo ma gënal rafetal bu jóge ci malaayika, mbaa mu jóge ci jinne, mbaa mu jóge ci nit. Moom mu ñaan suñu borom, suñu borom gànt, moo ko gënal may gu ko jóge ci malaayika, mbaa mu jóge ci jinne, mbaa mu jóge ko ci. Li kaw ni man ayka wala ataaya li mahwihi al uyuba wal xataaya. Ngir ma ñaan la nga gàntal ma mooy dëgg-dëgg ak may, ngir dafay far ay ayib, di far ay ñaawte. Wa kaw ni ixtaanil bariyatil xijaab, te rafetalu mbindeef dafay doon kiiraay lu dox diggante nit ki ak borom. Moo tax mu ñaan Yàlla mu gàntal ko, moo ko gënal nit may ko, mbaa malaayika may ko, mbaa jinne may ko. Ku bañ biddaa la te bëgg ko topp sunna, moom Sëriñ Tuubaa mët dañ di digle ci ay mbindam topp sunna ak moytu biddaa. Wax ni lu baax yëpp mi ngi daje ci topp sunna Yonent bi, waaye yu bon yëpp it mi ngi daje ci topp biddaa. Id jumia al xayru bil ittibaa wa jumia charru bil ibtidaa. Moom ci jëmmi boppam it mu leeral mooy kan, leeral déclaré boppam. Wax na ni ba ma amee xel ak tey musuma dañ di gëstu lu gëstu xam suñu borom. Walam azal munzu aqaltu taaliba maarifatan billahi jalla taiba. Nee na musuma dañ depuis ma xelloo ak tey di gëstu lu ma xamal suñu borom. Loolu moo waraloon muy wareelu ci diggante borom xam-xam yi ak nit Yàlla yi. Fa jultu bayna al ulama wal awliya bi niyyati wa amali wa qawliya, boole sama yéene ak sama jëf ak samay wax ngir sàkku ak xam Yàlla rek. Xasan faraktu ama jayshin, ba ma demee nag ba atum jaysatin ci laa wëlbatiku ilaa xidmati xayril aalamina, jëm ci lii mooy lu ko suñu borom tànn, muy liggéeyal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Te nag liggéey bi yonente bi ci boppam moo ko sàkk. Raama rasulullahi min ilahi kaw nii xadimahu. Yonente bi ci boppam moo sàkku ci sunu borom ma nekk xadimam. Mu ni bi ma demee ba atum jaysatin ci laa wëlbatiku jëmale lépp ci liggéeyal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Am na fu mu wax ni fi ma jëkk a tàmbalee liggéey bi mooy aju ci yonente bi. Liggéey bi maa ngi ko feeñal ci atum jaysatin, waaye ca atum asasi la ko sama xol jàppoon. Awwalu mabtada bihi alxadimu taalluqun biman lahu taqdimu wa adhara alxidmata aama jaysati wa qalbuhu admaraha min asali. Liggéey boobu muy déclaré rek ni dem bàyyee lépp dafa féetewoo liggéey yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Liggéey bépp daf ko ndëxañ ci biir xasida yi. Loolu kon danañu ci xamee important bu xasida yi am important ci am murit, ndax léppam daf ko wëlbati jëme ko ci liggéeyal Yàlla ci Alquran, jëme ko ci liggéeyal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ci li ko tàgg ak di julli ci moom. Lahu alayya xidmatul kitaab murtafian bihi bila itaabi, huwa xalili wa habibi sarmada asdimuhu daa xidmatin li ahmada. Mu dama warlul Yàlla liggéeyal Alquran, ndax mooy sama soppe di sama xarit, moo tax dama koy liggéeyal di liggéeyal yonente bi. Kon ñaari liggéey yooyu la booleel, liggéeyal Alquran ak liggéeyal yonente bi. Bu ngeen gisee ma jiital maanaay zikr, sikar, ak la ca Alquran digle ak la ca yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax, lépp da ko waral mooy xasida yi dafa génnul ñaar, génnul julli ci yonente bi, génnul tudd Yàlla, génnul sant Yàlla, génnul jihaad, génnul tàgg yonente bi. Juróom benn yi mooy xasida. Xasida ñaan la, xasida julli ci yonente bi la, xasida tàgg yonente bi la, xasida sikartu Yàlla, xasida sant Yàlla la, xasida jihaad la. Juróom benn tomb yi mooy xasida. Bu juróom benn yooyu yëpp nag bu ñu ko boolee day dugg ci biir maanaam ak zikr. Loolu moo waral ma andi jëkk andi sikar ci li ci sax ci Alquran, sax ci sunna, ngir wane ni xasida dafa génnul sikar. Loolu moo waral lépp lu borom xam-xam yi tudd ci ne njariñul sikar la, boo duggee ci biir xasida yi ca xóot ci da nga fekk mu wax njariñ la ci biir xasida yi ni boo ñëwee dafa fekk. Ibnul Xayyim wax na ne sikar am na lu ëpp 100 njariñ, tudd ca ay yenn. La ci jëkk nee na sikar dafay dàq seytaane, sikar dana maye ngërëmul Yàlla, sikar dana dindi njàqareel xol, sikar dana andil mbégte xol, sikar dana dëgëral aw yaram di dëgëral ab xol, sikar dafay leeral ab xol di leeral ab xar kanam, sikar dafay maye wërsëg, sikar dafay andi ak cofeel ci diggante nit ki ak borom.
Sikar dafay jege ñal nit Yàlla. Sikar ab dund la ci xol bi di nugro. Sikar ku ko baril, suñu Borom dana la musal ci mbugalam. Sikar day may nit ci ak dal. Sikar, képp koo xam ni yaa ngi sikar tudd Yàlla te ajoo ca dara, mbaa ngay julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te ajoo ca dara, mbaa ngay jàng Alquran te ajoo ca dara, Yàlla buy mayee dana la may lu gën la nit doon sàkku ci ak ñaan bala moo may ko kenn la koy ñaan. Loolu Yonent bi sallallahu moo ko wax wala koo xam ne suñu Borom dafa wax ni man shagalathu qiraatul qur'ani an du'aa'i wa masalati a'taytuhu afdala ma lis-saa'il, danaa ko jox lu gën ci may jox ñu may ñaan. Sëriñ bi ci Masaalikul Jinaan bi mu tuddee nga nee li laa ilaha illa Allah, wax nga nee li laa hawla wala quwwata illa billah, wax nga ne li hasbunallahu wa ni'mal wakil, wax nga ne li bismillahi rahmani rahim, wax nga ne li alhamdulillahi rabbil alamin. Bi mu àggee ci julli ci Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dafa wax ne amma salaatuna ala nabii Muhammadin xayri bani lu ayyi fa hiya ajallu ma tamassakta bihi ba'da adaa'i l-fardi fantante bihi. Dafa wax ne julli ci Yonente bi nag sallallahu alayhi wa sallam gannaaw boo defee farata mooy li gën ci loo jàpp, li gën ci li nu jafandu ginnaaw boo defee farata mooy julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu waxu ko rek jam, waaye daf ko wax ba noppi jëfe ko, ndax dafa fab léppam aj ko ci julli ci Yonent bi ak tagg. Sa ku ne xam na li nekk ci xasbunallah ci ay ngëneel, laa hawla wala quwwata illa billah la nekk ci ngëneel, xam ku ne xam na ko, laa ilaha illallah la ci nekk ci ngëneel, ku ne xam na ko. Waaye mu def benn mbir bu aaja leeral tuuti, muy tagg. Tagg nan lañ koy fexee ba dugal ko ci biir mu taxaw taxawaay yooyu, mu taxaw taxawaayu laa ilaha illallah mbaa mu taxaw taxawaayu julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Tagg nan la ñuy fexee ba mu dugg ci biir yooyu? Lan mooy tagg? Li ñuy njëkk xam tagg mooy tudd rafet rafet yi nga xam ci nit ki. Ak taxaana mooy ŋaañ, mooy la nga xam ci moom ci lu ñaaw mbaa nga di ko wax, mbaa boo xamul ci moom lu ñaaw nga jàpp lu ñaaw wax ci moom ngir ñu bañ. Tagg mooy wax ngir ñu bëgg nit ki, ŋaaññi mooy nga wax ngir ñu bañ. Te nit suñu doon daf ko bind ci bëgg aw tagg ak ragal aw ŋaañ bi. Loolu moom tabi'a doomu aadama. Loolu moo waral rab yi ni ñu daan sànnente ay fet di ko jamante ci ay jeexi, noonu la ñu daan jamante ci seeni làmmiñ, di tagg ngir yëkkati nit, di ŋàññi nit ngir daaneel. Kaab ibn Zuhayr dafa am rakam ju ñuy wax Bujayr, moo jëkk a jébbalu. Moom Bujayr moom moo jébbalu, moo jëkk a jébbalu ci Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Fekk Kaabu dafa doon ab woykat. Lii mbokkam moomu def muy dem jébbalu ji it neexu ko, ba tax muy bind ay bayit di xas Yonente bi, di ŋàññi diine ji, di ŋàññi saxaaba yi. Waaye xasida dafa am xasida gum def bi mu àttee ci Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, Yonente bi def taa mer ba neenal deretam ni nañ ko rey, fu ñu ko gis rek nañ ko rey, kooku amatul benn condition, fu ñu gis nañ ko rey. Loolu rek ji ñuy wax Bujayr bind ko bataaxal ni ko na nga xam ni Yonente bi mer na ci xasida gi nga defoon ba joxe na ndigal, neenal na sa deret, nee na fu la nit gise ne la rey. Léegi nag kon li ma lay laajee mooy nga ñëw tuub, ndax boo tuubee dana la jégal. Kaabu bi bataaxel boobu agsee ci moom, mu tiit ci boppam, tax mu bind ak xasida ngir jégglu, ngir wootee ko gee mu defoon di xas Yonente bi. Xasida googu moo tàmbalee ci baanat suaadu qalbil yawma matbuulu mutayyamun ifraha lam yufda makbuulu. Li mu ñëwee dafa maas kaw ne Yonente bi ndax Kaab ibn Zuhayr bu ñëwoon jéggalu da nga ko jéggal? Mu ne ko waaw. Mu tari xasida gi. Ba mu ko taree ba mu àgg, dugg na Yonente bi ba mbubbum boppam la suñu tëral ko. Naka noonu bi woote bi Yonente bi mettee ci waa Quraysh, woykat yi dañoo jóg di woy, di dal ci kaw diine ji, di ko xas, di ŋàññi Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Te ña ko jëkke woon mooy ku ñuy wax Abdullah ibnu Zabari ak Amr ibnu al-Aas ak Abu Sufyan ibnu al-Haris. Waaye beneen mbooloo ci saxaaba yi jóg ñëw itam sàggu Yonente bi ne ko waaw, ndax doonu may ñu tontu leen, comme dañuy woy ñu dal ci sa kaw te ñun itam mën nañoo woy. Yonente bi ni leen yéen ñi dimbalee Yàlla akub yonenteem ci seen i jaasi, aare ko ci seen jaasi, lu tey ngeen mën ko aar ci seen i làmmiñ yéen itam. Loolu la Hassan ibn Sabit jóge ak Kaab moomu ak Abdullah ibn Rawaha, woy yu ñee sànni ñu def lu ko lu ne mel lu ko défendre, yónnee leen ko yow. Ku ñuy wax Kaab ibn Ashraf dafa bokkoon ci ñi gën a bañ diine ji, ab yahud la, bokk ci ñi gën a bañ diine ji, bokk ci ñi gën a bañ jullit yi, bokk ci ñi gënoon a bari lu ñuy lor Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak saxaaba yi ci seen wax.
Ak seen i jëf ak it jamono bu ne muy déclaré lu xeex islam, ba noppi di ab woykat nag, ba noppi doon ko bari alal, doon ko taaru boole ci. Bi yonente bi xare ci Badar ba gañe yéefar yi, moom dafa wax ne giñ naa ci Yàlla ne biir suuf si moo gën kaw suuf si. Ginnaaw yonente bi, ginnaaw Muhammad, rey nañu ñi ngeen wax, ndax ñooñu ñooy sharifi arab yi, ñooy buuri nit ñi. Bi mu demee ba xam ne wér na ne yonente bi rey nañu ñu wax, dafa daal tàmbali di ŋàññ yonente bi, di bind, di tagg ñi nga xamante ñooy ay noonu, di leen soñ jaxe ak yonente. Kaab ibnul Ashraf moom moo dem ca waa Quraysh di leen woo ci bëgg ñu texe yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Abu Sufyaan laaj ko ne ko léegi suñ diine ji ak diine Muhammad du ci gën, ñaari kuréel yi bu ci gën a jub aw yoon? Mu ne ko yéen ñii yéen a leen gën a jub aw yoon, antum ahda sabilan minhum. Waaw, moo tax suñu Borom wàccee benn aaya di wax ne alam tara ila alladina utu nasiban min alkitaabi yuminuuna bil jibti wa taaguuti wa yaquluuna lilladina kafaru haulaai ahda min alladina amanu sabila. Loolu Kaab ibnul Ashraf moomu moo sabab aaya boobu wàcc. Bi mu delsee Madina, mu continué di bind ay bayitam, di xas yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, di xas saxaaba yi, di xas jigéen saxaaba yi. Yonente bi dafa joxe ndigal ni nañu ko rey. Kon xew-xew yooyu mooy ki xam yonente bi neenal deretam, mu tagg mu suñu mbubbam solal ko fee xas yonente bi, mu joxe ndigal ñu rey ko. Loolu ku ko xam da nga xam tagg importance bi mu am, ba tax na mu war a mën a dugg ci biir yooyu ñu tuddoon léegi, mooy julli ci yonente bi ak yonente bi. Li ma waxoon léegi mooy xasida yi, lépp lu ñu wax ci sikar ci ay njariñam, sëriñ bi wax na ko ci xasida. La ci jëkk mooy xasida dafa taxaw taxawaayu cheikhul murabbi, sëriñ buy tarbiya. Xasida taxaw na taxawaay. Dafa daan nettali ne Cheikh Abdoul Aziz Ad Dabakh dañ koo laaj ne ko sëriñ ba ñuy wax Zarro dafa wax ne dem leen ngeen jàngee Alquran ak sunna te jaamu ci Yàlla, ndax tarbiya jeex na. Nga lay laaj ba xam loolu yi fu mu ko teg. Cheikh Abdoul Aziz ni leen tarbiya day leerug yonente bi la, te leerug yonente bi du jóge ci kaw suuf. Waaye nag da di jamono yonente bi nit ñi aaje wu ñu woon ku leen tarbiya, ndax lu baax la nga leen di wax bu duggee ci seen nopp day sax ci seen i xol, ñu daal di koy jëfe ci seen i cër. Kon kooku aajowul tarbiya. Nit ñi dañ daan yendoo Yàlla, di ko fanaane, di ko nelawaale, di ko yewwaale. Bi ñu demee nag ba nit ñi leeru bu gëm googu mu ngi ci seen xol, waaye àdduna jànk na leen ba lañ mënoon na sóobu ci ngirum Yàlla mënatuñ ko. Loolu moo waral ñu aajewoo ku leen tarbiya. Tarbiya dara lu wees jël mbooloo xale yi, gone yi, yóbbu leen ba ca àll wéet wéet. Wéetaay li ciy jublu mooy ngir mën a mucc ci àdduna ak ci pexe. Nga di leen sikarloo sikar su bari ngir ñu mën a mucc ci seytaan, nga di leen xiifloo ngir leeru neexitu jaamu Yàlla mën leen a dugg, leeru jaamu Yàlla mën leen a dugg. Ni ko lii mooy tarbiya. Biñ demee ba ña daan tarbiya nekkatuñ ci, ñeneen wuutu leen ca tarbiya googee, mënuñ la ñee mënoon, kuñ jaxasoo yàq la lañ gën a def ci defar la. Loolu moo waral sëriñ Zarruq ni dem leen ngeen jàngi Alquran ak sunna te jaamu ji Yàlla ngir tarbiya jeex na, waaye leeru tarbiya du jeex mukk ci kaw suuf, ndax leeru yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam. Ma ne dafa mel ni loolu la Sëriñ Tuubaa teel a xam, xam ni moom jëmmam du continuer. Te dañuy wax ni éléments yi composé ak tarbiya, jëm ni yonent ci jamono yonent bi, jëm ni yonent bi la, ba ca des mooy Alquran, ba ca des mooy sunna, waxam ji muy leerale Alquran. Ñett yooyu ñooy élément tarbiya. Sëriñ Tuubaa xam ne du continuer moom ci jëmmi boppam, mu fab leeru tarbiyaam dugal ko ci biir xasida. Moo tax wax na ni kitaabati qaimatun maqaama cheikhin muraqin yahabul maqaama. Sama mbind taxaw na taxawaayu sëriñ buy talqiya di maye maqaam. Delluwaat sax wax ni kitaabati faaqat suyuuxa tarbiya wa kulla xayr wa suyuuxa tarbiya. Sama mbind kawe na sëriñu tarbiya yi, kawe na wépp yiw, kawe na sëriñu tarbiya yi. Xasida jihaad la. Sëriñ bi dafa wax ne jaahadtu bil xatti siniina waxdi man lam yakun muwaxidan za joxdi bil xatti jaahadtu aduwallahi ashrata awaamin fi dikrillah min aami ay sasin li aami katasi wa xabira aljamia hama aktas. Dafa wax ne jihaad naa ak noonu Yàlla yi lu mat 10 at man képp. Daal ni fal yawma xad saraftu xattiya ila tajdiidi diinillahi waahidil ilah. Léegi nag damaa soppi sama mbind jëmee ko ci yeesal diine, jihaad ji bàyyi naa ko. Dafa wax lam law annani lam atrukil kitaab Mujahidan biha dawil itaaba lamaata bil wabaa'i kullu kaafiri in lam yatuubu lil ilaahi al-ghaafir. Su ma bàyyiwutoon mbind mi képp di ci jaar ak yéefar yi, yéefar yëpp danañu dee ci mbas buñ jégaluwut. Laakin afawtu an jamii naasi, waaye nag damaa jéggal nit yëpp li wajhi baaqin muhlikin xannaati, ngir jëmmi Yàlla mi nga xamante ni moo aar ak sama seytaan. Ñu nett lii ci histoire ni jamono diiru li sëriñ bi nekk ak tubaab yi ci biir géej gi, dañu daan def yii saa état français am ay jafe-jafe yu bare bare. Amoon nañ ay labbe yoo xam dañ leen di laaj seen mbirum biir, waaye saa bu ñu leen ko laajee dañ leen di wax ni leen jëmm ji moo leen andil jafe-jafe yi ngeen def, te li fekk jëlee leen ko fi du ngeen am jàmm. Waaye dafa jekki-jekki mbind moom mu daan bind di jeexal tax mu bàyyi ko ngir jégal gu mu leen jég. Loolu mooy laakin afawtu an jamii nnaasi li wajhi baaqin muhlikin xannaasi. Sëriñ bi karaamaam ci mbind la ko def, mbindam mooy karaamaam. Karaama yi awliya yi daan am, ñii di taw di tawloo asamaan si, ñii di doxloo ay garab, ñii di waxloo ay baahima, moom karaamaam mooy mbindum boppam. Karaamati xattu yadi wali jazab azamahu rabbi bi xattin fanjazab. Sëriñ bi dafa wax ni xasida dana yeggale murid buy tarbiyawu ci sunu borom. Xatiya yuusilu murida tarbiya li zil jalaali wa murida tarqiya. Dafa ñaan sunu borom mbindam. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa waxoon ni yéen xale yi, ku ci mën a denc soxna na nga denc, ku ko ci mënul dénk naa la ngay woor, ndax koor googu dina dox diggante yu bari. Sëriñ bi ñaan sunu borom xasida taxaw sax waayu koor mbaa mu fafo ko ci luy dox diggante nit ki ak lu dul noonu. Waj'al kitaabatiya fawqa sawmi wa gayrihi min maaniaati lawmi. Xasida ni ñu waxee woon ne sikar dafay dàq seytaane, sëriñ bi wax nañ sama xasida yi dafay dàq seytaane. Ida katabtu aw qara'tu harwala iblisu fawran maa man taxawala. Saa bu ma bindee mbaa ma jàng, iblis day daw nu mu gën a gaaw. Xasida sëriñ bi ñaan na képp ku koy jàng mu yëkkati la saw tur, dalal la sa xel, leeral la sa xol. Wax na ci xasida gi ñu wax Nuuru Daarayni ni warfa liman biha yusalli dikra, képp ku ciy julli na nga ko yëkkatil aw turam. Wajbur lahul faatira, na nga ko dalalal am xelam. Washrah sadra, na nga ko leeralal ab dëram. Xasida boobu ñuy wax Nuuru Daarayni, sëriñ bi daan taxaw ak moom ba mu masaan wax ni sama xasida ga sax dañuy xam ne xasida boobu la ci jub moom Nuuru Daarayni. Xasida dafay dolli wërsëg. Nit ñi bëgg nañu wërsëg lool, ku ne danañ ko fa jabutu ji, waaye xasida dafa bokk ci liy dolli wërsëg. Am na benn borom xam-xam bu wax ne yii sabab wërsëg juróom benn leen: asbaabu rizqi sittatun muhaqqaqa, tuqan, tawakkulun, salaatun, sadaqa, kadaaka listigfaaru wa taharruku wal kullu fi lqur'ani jaa mudrak, lakinana li jahlina lam naamali illa bima yut'ibuna min amali. Wax na ne yii sabab wërsëg juróom benn mbir lañu yoo xam ne yëpp sax nañu ci alquran. Ba ci jëkk mooy ak taqwa, ragal Yàlla. Sunu borom moo wax ni wa man yattaqillaha yaj'al lahu maxrajan wa yarzuqhu min haysu la yahtasib. Ba ci topp mooy tawakkul, muy sukkandiku ci sunu borom. Mu wax ni wa man yatawakkal ala Allahi fa huwa hasbuh. Salaatun, julli dafa yokk wërsëg. Sunu borom moo wax ni waamur ahlaka bis salaati wastabir alayha la nasaluka risqan nahnu narzuquka. Sadaqa, farxe dafa yokk wërsëg. Sunu borom wax ci alquran wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yuxlifuhu wa huwa xayru raasiqin. Istigfaar bari loo koy def dafa yokk wërsëg. Sunu borom wax ci alquran fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kaana gaffaaran yursili samaa alaykum midraaran wa yumdidukum bi amwaalin wa baniin.
Maa ngi ci
Taxarruk nag mooy bi ci mujj te mooy sabab lu yëngut. Sunu borom wax ci alquran ne famshu fii manaakibihaa wa kulu min rizqihi. Mu wax ni waaye nag suñu réer moo tax ñun bii rek la ñu jàpp ne moo ñuy may wërsëg, waaye juróom benn sabab a ngi sabab wërsëg. Sëriñ bi wax na ci ay système ni dafay sabab wërsëg, rawatina xasida yi tagg yi. Wax na ne idaa ma saraftu lxatta bil madxi linnabi wa bil fiddati l baaqi xabaani wa bi zahab. Saa bu ma soppee xalima gi jëmee ko ci tagg yonante bi rek, Yàlla may ma xaalis ak wurus. Xasida gi ñuy wax Jaalibatul Maraaxib, sëriñ bi ñaan na ku koy jàng suñu borom jéggal la, ñaan na ku koy jàng jafe-jafe yëpp suñu borom yombalal na ko. Waxfir yaa gafuur li qaari'ihi wa alin bihi nafoor.
Xasida boobu ñuy wax Jaalibatul Maraaxib, sëriñ bi ñaan na képp ku koy jàng, sunu borom may la loo xam ne ku ko dul jàng dana la ca ñee. Wahab liman yaqra'uhu maa yaxbitu bihi siwaahu yaa jamilan yunsi. Xasida boobu ñuy wax Jaalibatul Maraaxib, sëriñ bi ñaan na képp ku ko amal ak noo ko amalee lay doon tey mébét, Yàlla na la ko may ci daraja Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Wahab liman xafidahu aw xasala bi ay wajhin bin nabii amala. Xasida yi salawaat yi bari nañu. Nooru daare ni laa ci jukki tudd Jaalibatul Maraaxib, Mafaatihul Bichri. Mafaatihul Bichri, sëriñ bi daana wax ni wenn bayitam képp moo ëpp doole Jaalibatul Maraaxib boobu ngir xaal bi nga ko wax. Taysirul Asir, xasida yi tagg yi ñu tudd ci Jazbu ak Mawaahibu ak Muxaddimaat. Ñetti xasida yooyu muy xasida yi tagg yi, Sëriñ Moodu Gelongal wax na ma ni ma man de damaa dégg ak kàddu, man dañ ko dafa dégg ak kàddu gu wax ak moom ni ko wilaaye gu leen nit mën a jaay daal, yow saxal ci ñett yi muy Jazbu ak Mawaahibu Muxaddimaat. Moom Sëriñ Moodu Gelongal moomu nettali na ma ni ma benn bés damaa toog ci njaareem ci ginnaaw takkusaan di jàng Jazbu ba asi ci minha tawassulu tuyuur, am picc ñëw ba ci kaw tuyóor yi, mu ne ci cëpp toog fi ab diir doo ko def. Daal di ma waaye yóbbante wu ma ko dara de. Ma ne ko xaj na daf laa gën sa mën a egg moo tax yóbbante wu ko dara. Mu ne ma ah kay, waaye damaa xam ne kam jóge moo ma gën a xam sama bopp moo tax yóbbante wu ma ko dara. Soo xatul Musa Dareen ci xasida ñaan yi, si lii di ci xasida ñaan yi, it nii xasida ak ñaan la, xasida ak sikar la. Kon bu loolu lépp amee, li nit di bëgg ci aw yiw àdduna ak alaaxira lépp Sëriñ Tuubaa suñu borom defal ko Sëriñ Tuubaa ci biir xasidaam yi. Moom mu wax ni li ma am lépp ci laa ko amee. Kon la ca des mooy saa bu ñu détailloo ngir xasida yi, moo xam dañoo kuréel di jàng durus wala dañoo kuréel di yëkkati wala dañoo dajaloo ngir kenn di yëkkati ñu di ko déglu, lu ñu mën a doon nañ ko sellal te moytu ci am po. Nañ ca moytu am po, bañ caa dugal lu ca bokkul, ndax suñu borom kat dafa ŋàññee aw nit ci jàppe diine muy am po ak ci caaxaan. Wa naada ashaabul jannati wa naada ashaabu naari ashaabal janna an afiidu alayna min almaai aw mimma razaqakum allahu qaalu inna Allaha harramahuma ala alkafirin alladina ittaxadu diinahum lahwan wa laiba. Kon diine xasida diine la, diine la, sikar la, julli ci yonente bi la, tagg yonente bi la, ñaan la. Diine nag kenn du ko fooyee. Kon loolu nañ koy bàyyi xel bu baax a baax, fexe ba lu doonum fo rek ñu génne ko. La ca des nag mooy xasida ak jaamu Yàlla yëpp rek dafa am lu nanguwul, muy ñàkk sellal. Xasida bëgguñ ku koy njëttale, bëgguñ ku ciy njësal. Niñ ko bañee ci njàngum Alxuraan, bañee ko ci julli, bañee ko ci weer woor, noonu la ñu ko bañee ci njàngum xasida. Nit ki na fexe ba buy jàng xasida na sell ngir diggante ma borom, danañ ci amee lu kawe la ñaan kat yee ñaan. Bakkan nag dafa bari lu mën a dugal nit ki, moo tax mu seedee nit ba ci sa bakkan boo ko tàggatee ba mu nangoo jëf, nangoo jàng Alxuraan, nangoo fanaane julli, nangoo woor sax, na nga koy bàyyi xel, ndax mën laa woor ci biir nangoo boo jëfoo. Waraa'iha wa hiya fi l a'maali saa'imatun wa in hiya taxla fi l mar'a fala tusib. Demal bu la dee seet li diis ci moom nga di ko ko def loo. Kon mbir mi ci sellal la nekk, sa sun borom du nangu jëf ju sellut. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne bu ngeen bàkkaar wutoon, bu ngeen defutoon ay bàkkaar, tiit naa ci yéen lu gën a rëy ay bàkkaar, muy yéem seen bopp. Loolu lañ koy bàyyi xel bu baax. Nit ki mën naa bañ a bàkkaar, mën na jàng Alxuraan guddeeg bëccëg, mën nay woor, mën nay jàng xasida, mën nay sikar tur Yàlla, waaye mu yëg ni deful bàkkaar, mu yéem boppam ba fu mu gis jàpp ni moo ko gën. Loolu njuum ca la. Benn borom xam-xam bu daan wax ni fanaanee nelaw xëy di rëccu moo ma gën a fanaanee naafila ba noppi xëy di yéem sama bopp. Kon loolu lu mat a bàyyi xel la. Kon ma jeexalee sant mbokk yi teew yépp ak ñor gi leen bés bi ñor, jiital ci Sëriñ Abdul Ahad mi nga xam ni moo ko woote. Waaye noo ngi koy sant ci woote bi, di ko sant leen mbokk yi, waaye moom itam war naa sant, ndax la mu war a sant mooy woote ñu wuy si la yombut. Ma ragal ni la tax mu woote ñu wuy si ko mooy dafa dëggu ci moom. Bu dëggu wutoon bu wootee kenn ko wuy si. Mbokk yi la leen fi dajale ak bëgg Sëriñ Tuubaa la, ak gëm Sëriñ Tuubaa la, ak bëgg lii ñuy def, xam xasida ni mu toll ci yoonu murid, moo tax ñëpp ñoo daje fi. Kon loolu ñoo ngi sant mbokk yëpp ci jotaay bi, di jiital ki nga xamante ne moo woote muy Sëriñ Abdul Ahad, di sant mboolem fu ko jàppale ci biir bi ba mu taxawee nii, di ñaan suñu borom, di ñaan suñu borom, di ñaanal jullit yëpp, di ñaanal murid yi xaasatan fi tawfiq, di wax ne yaa rabbi ij'alil muridina maa في حصنك الحصين وشمل maa malik jamiahum nufusahum bila cheyin yadur wal mataahi yaqbala اغفر لكل من إلي مالا وعن يديه لا تزحزح مالا نفعتني فانفع بي العيالا يا من حوى الأمير والأقيالا كن لي بما يفوق كل ظن يا خير مغن مدهد بالمن مد سلامك بخير ودي لمن محى عني الأذى كالكد. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه واجعل قصيدتي هذه حصنا حصينا لكل من تعلق بنا. آمين يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Yéen a ngi seetaan Lamine TV. Vous regardez Lambiné